Professeur Babacar Guèye, professeur laa woon ci université Cheikh Anta Diop. Léegi nag dama jël sama retraite, waaye taxuma ma toog. Maa ngi doon directeur général aussi enseignement supérieur. Yàlla boole ma nag ak sëñ Mame Mor, ma di ko jàppale ci UCAB lu ma mën sama kéemtalaayu kàttan. Tey jii nag li ñu fi dajale mooy li ñuy wax formation à distance, mooy njàng façon njàngale moo xam ne dootul soxlaati taalibe bi di ñëw toog janoo ak maître bi. Fu mu mënti nekk rek, ndax loolu jumtukaay yu bees yi ñoo ko maye, fu mu mënti nekk rek mën na jokkoo ak maître am, mën na jokkoo aussi ak téere yi mu war a jàng ba xam-xam bi mu jot ci nu mu yomb. Loolu internet bi moo ko maye. Te defe naa ni ci côté boobu Sénégal, macha Allah, sant nañ ci Yàlla, foo dem rek mën nga connecté wu. Ah, loolu nag njëriñam dafa bari. Njëriñam dafa bari ndaxte àddina bi yëpp léegi ñoom ñoo koy noonu la ñuy jàngale. Donc boo ci delloo gannaaw aussi, yow da nga koy réccu rek, fekk réccu wees na. Alors njëriñ bi sax, li ko gën a mën a wane mooy ci bi fi corona bi ñëwee, université yëpp jaxasoo woon nañu, mais li leen sauvé moo doon façon njànginu à distance bi. Ci lañ université yu bari ni étudiants yi toog leen seen kër. D'ailleurs loolu moo doon slogan bi sax pour bañ feebar bi dal la, ku ne ñu toogal sa kër. Waaw, ku toog sa kër nag nooy jànge? Donc bu dul woon jumtukaay bi moom moo tax ba université yi mën continuer seen jàng di dox, ba xale yi mën def examen, ñu bare bañ perte seen année. Donc bu fekkee ni université Cheikh Ahmadou Bamba gis na ku ko jàppale lu mel ne ISESCO ci loolu, daf ci war a taxaw, ndax non seulement dina mën a yokk taalibe yi nga xam ni mooy ñooy jàng ci moom, mais également dina tax ba nga xam ni fu ñu dem, fu ñu toll rek, mën jot ci seen cours, mën jàng nu ñu ko bëggee. Lépp li nga xam ni cours théorique la, maanaam loo xam ne dañu doon wax rek wala dama ni mani la nga dégg, loolu amul benn problème, mën nañ ko def à distance. Mën nañ leen ko enregistrer sax, dencal leen ko foo xam ni ndongo bi saa yu ko neexee lay dugg déglu ko, saa yu ko neexee aussi cax laaj yiñ ko laaj mu tontu ci ba posté ko. Peut-être fu ñuy li nga xam ni mënu ko def mooy loo xam ni dafa laaj, mooy formation professionnelle, nga xam ni dafa laaj ngay jël ay jumtukaay di tabax wala ay machines yoo war di réparer di yooyu. Yooyu bu ko defee ñu réserver ko mu étudiant, faut que mu ñëw ci école bi def ko. Mais lépp li nga xam ne ay théorie la, je pense que mën nañ ko def à distance. Te bu boobaa loolu mooy tax sax ñu gën a mën a yokk nombre étudiants yi ñuy jël. Te université Cheikh Ahmadou Bamba yegg na foo xam ni, waxuma dara, mais gouvernement bi wóolu na ko wóolu goo xam ne doo ko gisee boobu ba léegi chaque année étudiants yi dafay yokk, étudiants yi dafay yokk. Te tabax yombul, tabax dafa coûter cher. Donc lu mel nii daf ñuy dimbali ci loolu. Donc danañu ñaax suñu jàngalekat yi ñu jéem ko maîtriser ba nga xam ni ëllëg dinañ ko mën a jëfandikoo.